Noo ngi sant Yàlla di julli ci Yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di ñaan Yàlla mu dolli ko xeewal ak mucc, moom ak njabootam ak saxaabaam, ba képp ku jaar ci aw yoonam ba àddina tukki. Mbokk yi, ajjuma ji weesu doon nañu waxtaane Soxna Jaara Buso, doon waxtaane itam ni nu ko war a defe royukaay. Tey nag nu bëgg a wone ne loolu yemut rek ci Soxna Jaara, waaye nit ñu baax ñépp li ñuy jariñ ci ñoom mooy nu def leen royukaay, di leen roy, waaye du rek di askanoo ci ñoom. Moo xam askanoo ci wàllu ak mbokk la wala askanoo ci geneen anam gu mën di doon. Loolu nag ñu bari ci nit ñi duñ ko bàyyi xel, te moo ne lu leer nàññ la ci Alquranul Karim, leer nàññ ci sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, leer nàññ ci njàngaleem sëriñ bu mag bi, Cheikhul Xadim radiallahu anhu. Alquran mi ngi nuy xamal ne nit bu askanoo ci ku baax mën naa amee njariñul àddina ci barkeb ku baax kookee mu askanoo, waaye nag askanoo ga kese rek du tax mu am ab cër fa Yàlla. Yàlla ngi nuy nettali digganteem ak Seydina Ibrahim, mu wax ne moom Yàlla dafa nattu Seydina Ibrahim, Ibrahim matal la mu ko nattoo. Ba mu ko matalee nag, Yàlla ne ko: yow danaa la def njiit, danaa la def nga doon njiitul nit ñi. Mu ne ko: def ko sama njaboot itam ñu jóge ci man, danga leen def ñoom it ñuy njiit. Yàlla ne ko: sama mbir nag ñi jub, ñi jub, ñi jub rekk a koy am, ñi jubut bokkuñ ci. Ba Seydina Ibrahim demee bay ñaan mbirum àddina, la ko Yàlla waxoon ne sama mbir ñi jub rekk a ci bokk, ñi jubul bokkuñ ci. Ba muy dem di ñaan mbirum àddina, xelam dem ca loola, mu bëgg a yemale ñaan ga ci ñi jub rek, ne Yàlla maa ngi lay ñaan dëkk bii di Màkka nga def ko dëkk mu doon dëkk bu am kóolute, te ñi fi dëkk itam nga wërsëgal leen, ñi fi dëkk te gëm. Yàlla ne ko ak ñi gëmut itam, bu dee wërsëg bi moom ñi gëm ak ñi gëmul ñépp laa koy defal, waaye ñi gëmut nag danaa leen defal wërsëgu àddina bi, waaye seen mbir foofa la yem, bu ëllëgee sawar la ñu jëm. Bu dee sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bi ko Yàlla digalee ci Alquran ne ko sa bokk yi la gën a jege na nga leen woo ci li ma la yónni, xamal leen li ma leen digal, moytuloo leen li ma leen tere, xamal leen tam la leen cay fekk ëllëg. Yonent bi dafa woo Quraysh. Quraysh ñëpp ay mbokkam lañ, ñoo bokk askan. Mu woo leen, tàmbulee nag ci maam yu kawe ya di wàcc, naan: yéen ñi sëti sunu maam diw, na ngeen musal seen bopp ci sawara. Yéen ñi sëti sunu maam diw di wàcc, na ngeen xettali seen bopp ci sawara. Di wàcc ba agsi ci maam ji gën a jege muy Abdul Muttalib. Yéen ñi sëti Abdul Muttalib, na ngeen xettali seen bopp ci sawara, na ngeen musal seen bopp ci sawara. Di wàcc ba ci doomam di soxna Fatima, ne ko: yow Fatima, na nga xettali sa bopp, na nga musal sa bopp ci sawara, ndax kat mënaluma leen lenn fa Yàlla, mënaluma leen lenn fa Yàlla. Am nañ nag ak bokk bu dox seen diggante, danaa ko dox, danaa ko jokk, waaye nag mënaluma leen fa Yàlla dara. Sëñ bu mag bi itam taxawaay bi mu ci amoon doy na sëkk rek ñu nettali ci li ñëpp yàgg dégg, muy jotaay moom amoon ca Ceyeen ak ñaari doomam ak rakkam ak jarbaatam, xamal leen ne lii ma yor ak mbokk du ci maye, waaye liggéey moo ci maye. Loolu doy na sëkk ci wane ne xam la ne askanoo ci ku baax man ngaa am ci barkeem ba jariñu ci àddina, waaye nag àllaaxira moom roy ko, jaar fi mu jaaroon, bëgg li mu bëggoon rek mooy tax nga mën caa jariñ.
Noonu ñaan Yàlla mu defal ñu àddina ko àlaaxira, musal nu ci sawara, sàmmal na sunu ngëm, may nu fan gudd ak wér, defal nu jàppandal ci sunu mbir yépp, nangul nu sunu jëf yu baax yépp.